إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, yombalal ñu ba ñu mën a mottali weer wi ak jàmm, ci sàkku aw yiw, ci sàkku tuyaaba, lépp sunu Borom tabaraka wa taala nangul ñu ko. Di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala it lépp loo xam ni njuumte la ci ñu def ko ci biir weer wi, Yàlla nañu ko sunu Borom tabaraka wa taala jéggal. Kon tey insha Allahu taala noo ngi fas yéene tàmbali benn téere ci téere yi nga xam ni nit ñi mën nañ cee jàngee xadis, muy téere bu ñuy tuddee Arbauna Xadisan lin Nawawi. Ñu war a jël tey xadis bi ci njëkk insha Allahu taala. Téere la boo xam ni téere bu tuuti la ci jëmm, téere bu tuuti la ci jëmm, waaye nag téere bu rëy ci njariñ ya ca nekk, ci maanaa ya ca nekk. Téere bi nag 40 xadis la làmboo. Ki ko bind, sun Borom tabaraka wa taala dafa bëgg yombal ngir ñu mën a jàng xadis yooyu ba mokkal ko, ngir ni dafa dégg, maanaam dafa jàng ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni képp koo xam ni yombalal na xeet wi ba ñu mën a mokkal lu mat 40 xadis, wala boo ku mokkal 40 xadis ci sama xeet wi, sun Borom tabaraka wa taala ëllëg dana ko dekkil mu bokk ci zumratul fuqaha yi. Beneen bi riwaay bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni képp ku mokkal 40 xadis, keroog yowmal qiyaam sunu dekkee nooy bokk ànd maak moom, ma nekk shafiam. Loolu nag la waa ji yëg ba ni kon xaaral ma yombal def 40 xadis ci benn téere bu gàtt, ndax su boobaa dana yomba mokkal. Donte xadis bi boroom xam-xam yu bare bare ñi ngi wax ni wér naak wérul, waaye ala kulli xaalin yiw wu rëy la waa ji def, mooy jël 40 xadis tënk ko ci ab téere bu ndaw, bàyyi ko ci biir xëydu ñu di ko jàng di ko mokkal. Loolu yiw wu rëy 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 la bokk jullit yi. Donte nit dafa jëloon benn téere sax def ci juróomi xadis, mool ci lu bari, tasaare ko ci biir jullit ñi, jullit ñi di ko jël di ko jàng di ko mokkal, loolu aw yiw la bokki jullit yi. Waa ji nag di an-Nawawi taalif na ay téere yu bari, bind na ay téere yu bari, téereem yu bare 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 nag wax dëgg Yàlla jullit ñi ci seen bopp dañ koy jël, bokk na ci téere yi jullit ñi gën di utiliser, di ko gën di jàng. Maa ngi am njortu ni Yàlla moo gën a xam, maa ngi am njortu ni yéene gu sell moo tax loolu am, ak pas-pas bu dëgër moo tax ñu baree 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 bare jublu ji ay téereem di ko jàng ak di ko mokkal. Yàlla nag mooy ki gën a xam. Téere bii nag mi ngi tàmbalee ci xadis bi ci njëkk di innamal a'malu binniyaat, muy xadis boo xam ne mu ngi jógee ci Omar ibn al-Khattab, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi ci boppam Buxaari yu ak Muslim ñoo ko soloo. Boo déggee ñu ne la Buxaari yu ak Muslim ñoo ko soloo, mooy bépp xadis boo xam ni muttafaqun alayhi la. Maanaam boo déggee ñu ne la xadis bii kat muttafaqun alayhi, mooy Buxaari yu ak Muslim ñoo ko soloo. Xadis yi gën a wér ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy xadisul muttafaqi alayhi, mooy xadis boo xam ne Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo, mooy yi ci gën a wér. Léegi nag xadis bi mi ngi wax ci yéene ak pas-pas bu sell. Lépp lu ñuy def nañ ci ànd ak yéene ak pas-pas bu sell.
Moo tax borom téere bi bi mu koy tàmbali, mu tàmbalee ko ci xadis bii di innamal a'malu binniyaat. Lu tax? Ngir fàttali boppam, waaye fàttali ñépp ñi koy jàng ni kat lépp lu ñuy dugg nañ ci ànd ak yéene gu sell, nañ ci ànd ak pas-pas bu dëgër. Boo ko seetloo ci Riyaadu Saalihiin, téere bi noonu la tàmbalee, innamal a'malu binniyaat. Boo demee ci Saxiixul Buxaari yu, moom it mi ngi tàmbalee ci xadisub innamal a'malu binniyaat. Boo ko seetloo mooy bala ngaa dugg ci dara rek, fàttali nit ñi ni lii ñuy bëgg a dugg nañ ci ànd ak yéene ak pas-pas bu sell ak bu dëgër. Ñun ñii ci la ñuy sukkandiku di ñaan suñu borom tabaraka wa taala, lii nuy bëgg a tàmbale, Yàlla na borom bi tabaraka wa taala génnee ci seytaane ak i pexeem. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala def muy lu sell ñeel sunu borom tabaraka wa taala. Kon dañuy jàng xadis bi d'abord, su ko defee ñu dugg ci primi insha allahu taala. An amiri almuminin abi xafsin Umar bn alxataab qaala sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallama yaqulu innama al a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih, wa man kaanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. Hadis bi, comme ni mu leen ko waxee, Buxaari yu ak Muslim ñoo ko solo. Hadis bi, bokki jullit yi, mi ngi bokk ci xadisu jawaamiul kalim. Jawaamiul kalim maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom da ko mayoon mu nekk koo xam ni day wax lu gàtt, waaye nag mu làmboo njariñ yu baree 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 bare. Ci xaj lu gàtt gàtt lay wax, waaye lu baree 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 bare lay làmboo. Loolu mooy jawaamiul kalim. Xadis bi ci la bokk. Ci lisla ci am na ci ñeenti xadis yoo xam ne nag dañ ko ci tënk wax ni mooy jawaamiul kalim yi, te ñeenti xadis yooyu ñoo tënk lislaam daanaka. Muy xadis bii nuy jàng tey di innamal a'malu binniyaat, ak xadisub inna alxalaala bayinun wa inna alxaraama bayinun ci la bokk, ak xadisub wazhad fi ma inda annaas yuhibbuka annaas ci la bokk. Benn bu ci nekk boo ko déggee, loolu mooy xadis bi daanaka, waaye boo ko doon faram-fàcce lu baree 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 bare lay doon. Bokk na ci ñeenteel ba muy min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yu'ni, boobu ci la bokk. Benn waykatu arab da ko tënk mu ni umdatu diini indana kalimatun arbaun min kalaami xayri albariya, ittaqi shubuhaati wazhad fi ma wazhad wada fi ma wada ma yaaniika waamalanna bi niyatin. Maanaam noonu la ko tënkee: umdatu diini indana kalimatun arbaun min kalaami xayri albariya, ittaqi shubuhaati wazhad wa da ma yaaniika waamalanna bi niyatin. Maanaam ñeent yi mooy ittaqi shubuhaat mooy xadisub inna alxalaala bayinun wa inna alxaraama bayinun, wazhad mooy xadisub wazhad fi ma inda annaas, wa da ma mooy xadisub tark min xusni islam mari tarku ma la yaani, waamalanna bi niyatin mooy innama al amalu binniyaat. Kon ñeenti xadis la yoo xam ni mooy xadisu jawaamiul kalim, daanaka moo tënk lislaam. Dégg nga ko? Su ko defee innamal amalu binniyaat mooy na nga xam ni mboolem jëf yi yépp, innamal amalu binniyaat, jëf yi yépp mi ngi aju ci yéene, mi ngi tënku ci yéene. Innama kooku ci ñu jot a jàng tuuti ci arab, adaatul xasri lañ koy tuddee, maanaam loo xam ni baat bi ci topp mooy tënk wax ci, moo koy nekkal. Masalan boo ne woon innama allahu, lu ci topp innama allahu ilahun waxid, da ngeen xam ne Yàlla kat ilahun waxid. Kon li ci topp mooy confirmer lii. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin. Kon noonu la mbir mi demee. Innama ilahukum ilahun waxidun, innama anta mundirun, innama ana nadir. Dégg nga ko? Kon innamal amalu, nañu xam ne kat jëf yi yépp Binniyaat mi ngi aju ci yéene. Maanaam lépp li nit di def faw mu am yéene, sun borom tabaraka wa taala doog a wéral jëf ji, doog a wéral jëf ji. Maanaam lépp lu àndut ak jëf, maanaam lépp lu àndut ak yéene, pas-pas bu dëgër, jëf ji du wér. Waaye nag jëf yi ci jaamu Yàlla yi la, ci topp Yàlla. Waaye nag tey boo bëggoon a lekk, bëgg a naan, bëgg a sangu, bëgg a sol yére, yooyu moom taxut muy wax. Donte nag am na lenn lu ci borom xam-xam yi wax, waaye fii li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax mooy lépp loo xam ne jëf la ju aju ci jaamu Yàlla, julli, joxe azaka, saraxe, dem Makka, yooyu yépp faw dafay ànd ak yéene ba noppi jëf ji doogoo nekk lu wér. Waaye su amul jëf ji du wér. Kon innamal a'malu binniyaat, danaa ci dellusiwaat. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon li ngay jëf, li nga ci yéene képp moom mooy li nga xam ni moom nga ci am, te baat boobu mooy ñëw. Wa innama li kulli mri'in ma nawaa. Waaye it nañu xam ni wa innama li ñeel na kulli mri'in bépp as cam, maanaam na ngeen xam ne kat ñeel na bépp doomu aadama maa nawaa, la nga xam ni yéene na ko. Maanaam nit ki li mu yéene kese lay am ci jëfam. Masalan maa ngi saraxe, loolu may saraxe li ma ci yéene kese laa ci am. Su fekkee dama ci yéene nit ñi tagg ma, loolu dongo laa ci am. Léegi nag baat bi ak baat bee boo ko seetloo ñoo nuroo, innamal a'malu binniyaat, jëf yi yépp mi ngi tënku ci yéene, mooy tax mu wér. Nga ñëwaat fii mu ne la wa innama li kulli mri'in ma nawaa, waaye na nga xam ne nag bépp doomu aadama li ko ñeel ci ay jëfam mooy la mu yéene. Léegi kon baat bi dafay ñëw di takiid baat bële, da koy confirmer, wala baat bi baatu boppam la. Boroom xam-xam yi firi nañ ko ñaari firi. Ñenn ñi nee nañ baat bi dafay confirmer, day dëgëral baat bu njëkk bi muy innamal a'malu binniyaat, lii da koy gën a dëgëral. Ña ca des ni déedéet, baat bi baatu boppam la buñ sosal boppam, waxal ko muy waxi boppam. Te it booboo gën a wér, ndax nga sos ko muy waxi boppam moom moo gën a dëgër ci day confirmer ji baat bële. Kon wa innama li kulli mri'in ma nawaa, te bu dee baat bii la mooy kenn ku ci nekk li nga yéene la ñu lay fay. Waaye bu dee innamal a'malu binniyaat, kooku mooy bu amul yéene jëf ji du wér d'abord, buñ ko nangu du wér. Waaye bii nag mooy li nga jëf yéene ja moom nga cay am, maanaam yéene ji ngay am. Nan laa la ko mën a expliquer nga comprendre ko? Waa jii kat mi ngi jàng alquranul karim, te jàng alquran bari na yiw, waaye nag mi ngi bëgg ñu ne kat kii day ku neex baat la. Kon lan mooy yéene ji? Mooy ñu ne ko ku neex baat la, kooku dana ko ci am. Kii kat mi ngi julli di ko rafetal, bëgg ñu ne ko yaa mën a julli, yaa mën a rafetal, kooka loolu la cay am, waaye du ci amuk pay, du ci am dara ci kanamu Yàlla ëllëg. Dégg nga ko? Sun borom tabaraka wa taala wax na ci alquran mu ni man kaana yuridu alxayata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim acmalahum fiha wa hum fiha la yubxasuun ulaika alladina laysa lahum fi alaxirati illa annaar wa xabita ma sanacuu fiha wa baatilu ma kaanu yacmaluun. Yàlla def ni képp koo xam ni dafa bëgg ak xéewaluk àdduna ak dunduk àdduna ci jëfam yi, man kaana yuridu alxayaata addunya wa zinataha, li ngay jëf mbiru àdduna nga ci bëgg ak taaru àdduna, nee na nu waffi ilayhim amalahum fiha, Yàlla mu ne danañu la fay ca àdduna ja, danañ la ca fay la nga bëgg lépp, danañ la ko ca fay. Wa hum fiha la yubaxasun, duñ ci ñàkk dara nag, li nga bëgg ci àdduna ji rek nga danga ko am moom. Waaye nag lu mu ci teg mu ni ulaika alladina laysa lahum fi l axirati illa annaar, nee na nag ñooñu day amuñu dara bu alaxira lu dul sawara. Te pourtant jàng nga alquran, saraxe nga ci àdduna bi, jàngale nga sa xayna, tabax ngay jàkka mbaay jumaa, def nga lépp ci jaamu Yàlla, waaye nag àdduna nga ci bëggoon. Yàlla mu ñu laysa lahum fi l axirati illa annaar, sawara rek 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 ngay am bu yowmal qiyaame. Waaye nag la nga doon def fu mu féete, wa xabita ma sanau fiiha, lañ doon def ca àdduna lépp nag sunu borom tabaraka wa taala da koy yàq.
Wa baatilu maa kaanu yaamaluun, mboolem luñ mës a jëf seen digganteeg seen borom ci bëgg ci àdduna, lépp day yàqu tey alaxira, ndax àdduna jeex na. Kon lu waay di def na ci jublu borom bi tabaraka wa taala ak yéene ju mat ak yéene ju sell, mbokki jullit. Lépp lu waay di def bu ci àndut ak yéene ju sell, borom bi tabaraka wa taala du ko ci fay dara, wallahi alazim. Xoolal, laa xayra fi kathirin. Yàlla xam nga xadis ak alquran nii la demee, day ànd, day ànd, ndax kii mooy firi kii, kii ak kii, kii mënul dem bàyyi kii. Yàlla mu ni laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islahin bayna annas wa man yafal dalika, lu ci topp Ibrahima, wa man yafal dalika btigaa mardatillah. Kon baat bii mooy baat bi, dégg nga wax bi? Yàlla mu ni tabaraka wa taala nee na adduna bi lii ñu nekk di def dem ak dikk lépp amul njariñ lu dul kat da ngaa nekk di digle lu baax. Lii ci la bokk li ñuy def nii, di wax lu baax ak di jëf lu baax ak di jubale ay doomu aadama ñuy ànd ba doon benn, di rafetal ci diggante doomu aadama yi. Waaye xam nga jëf yi jëf yu baax la de. Waaye nag Yàlla mu ni wa man yafal dalika btigaa mardatillah, képp ko def loola ngir jublu ci fayug Yàlla ak ngërëmal Yàlla, fa sawfa nutihi ajran azima, kooku danañu ko fay ak pay gu kawe. Waaye nag kon ku ko def te jublu woo ci Yàlla nag, te bëgg ci ngërëmal Yàlla, àdduna nga ci bëgg, kon doo am dara. Moo tax suñ borom teg ci mu ni wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla. Waaye nag kii def dara nag bëggoo ci ngërëmal Yàlla, bëggoo ci dara, àdduna rek, Yàlla mu ni nuwallihi ma tawalla, nu bàyyi laag la nga bëgg. Àdduna nga bëgg, da nga ca am àdduna. Kon Yàlla lu mu waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daf ni ko wasbir wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi, lu ci topp, yuriduuna wajha, wajha, yuriduuna wajha, wajha kan? Borom bi tabaraka wa taala. Mu ni ko na nga boole, na nga muñ te boole sa bopp ci ñi nga xam ni dañuy jaamu Yàlla, di ko rafetal, di ko sellal, di ñaan seen borom tabaraka wa taala, di def lu baax, waaye nag bëgg ci ngërëmal Yàlla, bëgg ci ngërëmal Yàlla. Sëñ bi faw mu am. Mu ni ko nag wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunia, waaye bul boole sa bopp mukk ca ña nga xam ni ñoom la ñuy def lépp adduna lañ ci bëgg, turidu zinata alxayaati dunia. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dikrina wattabaa hawaahu. Mu ne ko bul topp mukk ña nga xam ni dañoo sàggan, topp nu Yàlla, topp seen bànneexu bakkan. Wa kaana amruhu furta, te ñoom seen jëf lu mu yàgg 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 dafay sànku ji, dafay yàqu. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ndax yéen a ngi dégg wax bi sëriñ bi? Moo tax lépp lu waay ji def ci adduna te amoo ci yéene ju sell sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala, jëf ji dafay niil. Adduna nag mën nga ko am, mën nga ko am de, nit ñay tagg, nit ñay, moo tax subhanallah, la ilaha illallah. Ay sëñ bi, maa ngi leen di wattandikoloo di ci jiital sama bopp, mooy lépp lu ngeen di def ci adduna, bu leen ci soxla ngërëmal benn doomu aadama. Déedéet, bu leen ko bëgg de. Wallahi lazimi, adduna si sépp laa wax ni suñ leen gërëmoon te Yàlla gërëmu leen, du ngeen am dara. Waaye nag wallahi adduna si sépp buñ leen doon xas guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ak i tuumaak lu ne, te Yàlla bëgg leen, kenn du leen jiitu àjjana insha allahu taala. Kon bu leen bëgg ngërëmal kenn, bëgg leen ngërëmal Yàlla. Moo tax Yàlla fu mu tuddee adduna rek daanaka perte moo ca topp. Wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunia. Même Yàlla bi mu wax ak soxna yonente bi alayhi salatu wasalaam, daf ni ko yaa nisaa annabiyi man yati minkunna bi fahishatin mubayyina yudaaf laha aladabu diafayni. Soxlu ma laaya boobu. Waaw, continuel. Wa kaana dalika ala yasira. Lu ci topp li ma soxla, subhanallah, Yàlla def ni yaa nisaa annabiyi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytunna fala taxlu. Soxla ma boobu ba tey de, maa ngi soxla boo xoolee isib woo ma yaqnut bi, paas bi ko féete nii, dama soxla fa la nekk. Daf ni man yati minkunna bi fahishatin mubayyina yudaaf laha aladabu diafayni wa kaana dalika ala Allahi yasira. Lu ci topp wala wa ma yaqnut moo ci topp. Kon ñu dem laay bi ci kaw, waaye bàyyi ma indi wolof bi, bu arab bi dikk, bu alxuraan yi ñëwee ma wax ko. Yàlla def ni yéen soxna yonente bi alayhi salaatu wassalaam, subhanallah, ñëw na, def ni leen in kuntunna Turidna alxayata addunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna doog a ñëw, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha aadda lil muhsinati minkunna ajran azima. Dégg nga wax bi? Nee na leen yéen soxna yonent bi, in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha, su fekkee da ngeen a bëgg àdduna ak taar taaru àdduna ak li ci biir, fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, ñëw leen ñu bàyyi leen ngeen dem am àdduna ba doyal sëkk. Waaye nag wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira, su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla ak yonentam bi ak alaxira, fa inna Allaha aadda lil muxsinaati min kunna ajran aziman. Da ngeen xam ne kat Yàlla préparel na ci yéen ña rafetal te bëgg Yàlla ak yonent bi pay gu kawe. Kon àdduna loo ci bëgg mën nga ko am, waaye fii la yem de. Muy baat bu may faral di wax bis bu jot te bàyyi leen ko xel, mooy képp ko bëgg àdduna bis boo faatoo jeel nga. Képp koo xam ne àdduna rek ak waxi nit ñi dong nga bëgg, bis boo faatoo jeex na. Ndax nit ñi moom pare nga ci ñoom, léegi yaa kan la, yaag Yàlla. Te yow la nga doon def Yàlla taxul te yéen a des yaag moom, looy wax? Bu ne la loo liggéey loo koy wax? Waaye nag te boo liggéeyee ngir Yàlla, même bu la nit ñi xasee wala ñu saaga la wala ñu bañ la wala ñu jéppi la, yow bis boo dee dajeeg Yàlla, bàyyi leen fi ñoom. Te Yàlla moo jar a wut nag, ba Yàlla moo jar a wut de, looy def bëgg ci Yàlla rek. Xoolal xadis a ngi nii boo xam ne maa ngi la koy firil. Xadis bi ma lay firil mooy tekki li ma wax lépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy njëkk a àtte yowmal qiyaam, nee na ñii la. Ka ca njëkk mooy ki nga xam ne benn waay boo xam ni dafa xare ci àdduna jihaad fi sabilillah, xare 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 ba ñu rey ko ci tool xare. Kooku lu mu def? Daa lan? Daa shahid. Te kat bu leen fàtte ne Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo shahid ci toolu Yàlla bi, wa shuhadaau inda rabbihim yurzaquun, ñi nga xam ne dañoo dee ci toolu xare yi suñu borom da leen di wërsëgal ëllëg ca àjjana. Waaye nag yonent bi nee na waa ji dafa xare ba dee ci toolu xare. Bi mu ñëwee ci suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla ne ko yow day loo def ci àdduna? Waa ji ni ko, yonent bi nettali de, waa ji ni ko man de Yàlla xare naa ngir yow, jihaad naa ci sa yoon, xare naa ba ñu rey ma ci toolu jihaad, te yaa ko waral yow Yàlla suñu borom. Yàlla ne ko kadabta, la ilaha illa allah. Yàlla ne ko kadabta walakinaka qaatalta li yuqaala jari wa qad qiila. Mu ne ko Yàlla, mu ne ko waxoo dëgg, nar nga, ndax ba nga doon xeex da nga doon xeex ngir ñu wax ni kat waa ji jàmbaar la, guerrier la, am na doole, mën na xeex, te wax nañ ko kat, wa qad qiila. Yàlla mu ne wax nañ ko ci àdduna, wax nañ ko de. Après sun borom tabaraka wa taala summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi fi naar. Yàlla mu ne jël leen wa waa ji ngeen tàbbalal, ngeen jël xar kanamam gi róor ko biir sawara. Subhanallahi alazim. Waaju xare ba dee ci tool xare, dem ci Yàlla sun borom tabaraka wa taala ni ko la nga doon def man taxuma, róoral leen ma waa ji biir sawara. Sëñ bi lu waa ji def na Yàlla tax. Allahu akbar. Xoolal fi mu faatoo tool xare. Ñaareel bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni mooy waa ji nga xam ne taallama al ilma wa allamahu wa qara al qur'ana. Nee na mooy waa ji nga xam ne dafa jàng xam-xam ba am xam-xam, di ko jàngal doomi jullit ñi ak jullit ñi ñëpp di ko tasaare. Moo xam ci réseaux sociaux yi la jaar, moo xam da ngaa toog ci sa jàkk, moo xam da ngaa toog ci daara ji, moo xam da ngay wër àdduna si di tasaare xam-xam bi. Xam-xam laa la wax de. Ba noppi wa qara al qur'ana, jàng na alquran ba noppi di ko jàngale ji. Lu gën a rëy ci àdduna muy jàngale alquranul karim. Ba mu àggee Yàlla ne ko yow de amoon nga xam-xam, jàngoon nga alquran de, loo ci def? Yonent bi nettali de, li may wax ne yonent bi koy nettali. Waa ji ne ko Yàlla yow sun borom de man jàng naa ba am xam-xam, jàng naa alquran ba mokkal ko daanaka, te nag xam-xam boobu nag téew ma ko de, dama ko doon jàngale ak di ko tasaare. Alquran ji dama ko doon jàngale di ko tasaare. Yàlla ni ko kadabta, ay waay waxoo dëgg de, ndax kat yow day da nga doon jàng li yuqaala aalimun wa qad qiila. Nee na ko da nga doon jàng rek ngir ñu ne la borom xam-xam nga, te wax nañ ko. Fii lu ragloo gi nii de. Moo tax képp kuy sàkkoo xam-xam, sëriñ bi sàkkul xam-xam ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, waaye bul sàkkoo xam-xam ngir werante ji ëllëg. Te aka bari Koo xam ne daanaka da koy jaral muy dem wëri ab xadis pour ñëw werante ji. Day dem di wëri ab laaye, di ko firilu, di ko firilu, pour lan? Bu paree ñëw weranteeg waa ji. Pour lan? Ko gañe ko. Déedéet sëñ bi, dama laaj xadis ngir jaamu sa borom, laajal laaya ngir loo mën a jaamoo sa borom. Li ngay sàkku ci xam-xam wala yow miy jàngale, defal te Yàlla tax. Waaye bul def ngir daray àdduna sëriñ bi, wala ngir ñun la borom xam-xam nga. Dégg nga ko? Waaye Yàlla mu ne ko waxoo dëgg, ndax da nga doon jàng ngir ñu la borom xam-xam nga, te wax nañ ko. Yàlla mu ni malaaka yi jël leen waa ji ruural ma ko biir sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi nee na ñetteel bi mooy waa ji nga xam ne dafa am àdduna ak li ci biir, am na alal ju bari. Yonent bi nee na waa ji am na daanaka fànni alal yi, am na ci côté bu nekk, am na ci dara. Am nay xar, am nay bëy, am nay nag, am nay tool, am nay kër, am nay oto, am na xaalisu liquide, banque yi am na ci ay chèque yu bari. Waaye nag bi mu ñëwee yowmal qiyaam, sun borom ne ko yow sëriñ bi, waaw sa alal ju bari ji ca àdduna, waaw loo ca def nag? Nee na waa ji ne ko, yonent bi nettali de, waa ji ne ko man de Yàlla sun borom, man de alal ju bari ji ma amoon tabax naa ci jàkka ngir yow, gas naa ci teen ngir yow, daan naa ci dimbale kat taalibe yeeg ñu néew doole ji, lu ne defal naa ko waa dëkk ba. Allahu akbar. Yàlla ne ko kadabta, innama anfaqta li yuqaala jawaad. Nee na ko waxoo dëgg de, da nga doon joxe rek ngir ñu wax ni waa ji moo tabe, da nga doon bañ ñu xas la rek ci nay war a ngay joxe, waaye joxe woo ngir man de. Mu ni gaa yi jàpp leen waa ji du rool ma ko biir sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ma ni la xadis bi ni lépp lu waa ji def ci àdduna te amul yéene ju sell sa diggante ak borom, perte nga. Ala lillahi diinul xaalis. Yàlla waxul loolu. Yàlla mu ne dama ni, ala mooy dama ni, lillahi ñeel na Yàlla ad diinul xaalis. Li ngay def na sell sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Waaye bu sellul, Yàlla mu ni du ma ko bëgg. Yàlla mu ni du ma ko bëgg mukk. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii. Waaye sëñ bi, liggéey yu rëy, liggéey yu kawe yu màgg nga def ko ba àggal dem ci sa borom, mu ñu la amoo ci tus, ndax yi man taxaw woon. Kon wa innama li kulli imri'in ma nawa. Hadis ba nga may réer kat, lu ci topp, lu ci topp? Wa innama li, yéen ñi yor téere bi, lu ci topp? Aywa, fa man kaanat hijratuhu, mu ni fa man kaanat, képp koo xam ne nekk na hijratuhu ak gàddaayam, ilallahi jëm ci Yàlla, wa rasulihi ak yonentam ba, fa hijratuhu, nee na gàddaayam googu mu gàddaay, ilallahi jëm na ca Yàlla, wa rasulihi ak yonentam ba. Waaye loolu lu muy tekki, xam nga gàddaay mooy jóge ci dëkk boo xam ni ay yéefar dañ fa nekk di leen lor, ngeen di ay jullit, waaye nag ngeen génn dëkk ba daw ngir lan? Rawale ji seen diine ak lan? Ngir dimbale ji Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir mën a dem fu ngeen mën a dundee ci jàmm, mën a dund seen diine, mën a tasaare diine te kenn du leen duma, kenn du leen rey. Loolu mooy jihaad. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag dafa jël misaal ci jihaad, waaye jihaad kese taxu koo wax. Dafa jël benn baatub jihaad, subhanallah, gàddaay laa bëgg a wax. Dafa jël baatub gàddaay utiliser ko ni képp ku ko def ngir Yàlla, nee na da nga ci am Yàlla. Pourtant mënoon naa jël képp ku julli ngir Yàlla, mënoon naa jël képp ku xare ngir Yàlla, mënoon naa jël képp ku saraxe ngir Yàlla, waaye mu jël gàddaay ngir Yàlla. Loolu nag mooy làmb mboolem jëfi lislaam yépp nag. Te boo xoolee gàddaay ak jihaad ñoo bokk ndey ak baay. Dégg ngeen li ma wax? Gàddaay ak jihaad ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla mu ne inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu. Inna alladina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu gafurun rahim. Yàlla mu ne ñi gëm Yàlla te gàddaay jihaad, kon ñoo bokk ndey ak baay. Mu waxaat ci beneen laaya, walladina haajaru wa jahadu fi sabilillah, kon haajar ak jihaad am na. Walladina aawaw wa nasaru ulaika humul muminuna xaqan lahum magfiratun wa rizqun karim. Kon ñëw na mu waxaat ni summa inna rabbaka lilladina haajaru min baadi ma futinu. Lu ci topp ustaz? Ah, loolu topp ci def Ibrahima. Summa inna rabbaka lilladina haajaru min baadi ma futinu summa jahadu inna rabbaka min baadiha la gafur rahim. Summa jahadu ma ci topp.
Nee na kon sunu borom nee na bu fekkee da ngay gàddaay jihaad, kon gàddaay ak jihaad ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax yonent bi jël exemple ci jihaad, ci gàddaay. Nee na kon képp ku gàddaay ngir wuti Yàlla ak yonentam, nee na da nga fa fekk Yàlla ak yonentam, da nga ci am pay ga. Mu teg ca mu ni waman kaanat, waaye nag képp koo xam ne nekk na hijratuhu ak gàddaayam ga li dunya ñeel àdduna joo xam ne yusibha da koy am. Booba xam nga tey gàddaay dañuy wax ni am na benn waay boo xam ni daa am benn jigéen bu mu bëggoon. Bi demee ba nar a gàddaay, jigéen ja bokk ca ñay gàddaay, mu ni kon xaaral ma gàddaay ji, su ma àggee mën a takk ndaw si. Yonent bi nag di jàngale mu ne képp ku gàddaay te bi ngay génn di gàddaay jóge Makka jëm fa nga jëm Medina, da ngaa bëgg a daw rawale sa diine, dimbale ji Yàlla ak yonentam, nee na da nga am Yàlla ak yonentam daañu la fay. Kon amal intention bëgg Yàlla gi, intention bi pour Yàlla fay la. Kon li am solo mooy yéene ji. Yàlla nee na wa man yuhaajir wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allah, lu ci topp thumma yudrikuhul mawt, lu ci topp faqad waqaa ajruhu ala Allah. Yàlla mu ne ko génn këram di dem di gàddaayi ji far dee, kooku gàddaayul de, àggul, àggul de. Nee na daa génn këram di dem di gàddaay ji, ci yoon wi mu dee. Xam nga kon àggugul, demagul fenn, waaye Yàlla mu ni mu dee. Nee na kooku ak payam mi ngi ci sama loxo, danaa ko fay ba mat sëkk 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 sëkk. Lu tax àggul ñu di ko fay? Lan moo tax mu génn ngir gàddaay àggul dee ñu koy fay? Lu tax? Waaw góore waay, yéene jala am, yéene ju sell jëm jógee, moo tax suñu borom ni ko maa koy mottali. Dégg nga wax bi? Kon lépp looy def ci Yàlla rek bu ëndut ak yéene, suñu borom ne na du ko laal. Dégg nga wax bi? Ma ngoog bay boo saraxel àdduna ak li ci biiram, waaye su Yàlla taxul rek nee na doo ci am dara. Walaw anfaqta ma fi l ardi dahaban wala yuftada bi, lu ci topp Ibrahima? Ah, aggugo fa. Waaw góor, dégg nga ko? Nee na soo joxe woon montagne yi àdduna yi ci woor or ngir Yàlla, ngir lan? Da nga koo joxe ngir àdduna, nee na doo ci am Yàlla, àdduna rek da nga ko ci am moom. Kon képp koo xam ne nag génn na, wa man kaanat, képp koo xam ne génn na, nekk na hijratuhu ak gàddaayam li dunya ñeel àdduna joo xam ne yusibha da nga ko bëgg a am, nee na fa hijratuhu gàddaayam ila ma haajara ma nga jëm ca la nga xam ne gàddaay na ilayhi jëm ca moom. Nee na kon ku gàddaay ngir am àdduna wala alalu àdduna, nee na la la génnee da nga ko am. Ah, am na lu ma tëb, lan la? Waaw góor, waaw dama waaw kay, waaw dele ma jubbanti su ma naree saaraan. Nee na aw imraatin, wala nga bëgg jigéen joo xam ne da nga ko fekk fa ngay gàddaay, yankixuhaa ngir takk ko, fa hijratuhu gàddaayam googee ila ma mi ngi jëm ca la nga xam ne haajara gàddaay na ilayhi jëm ca loola. La lay yëkkati rek ngay am sëriñ bi, même soo génnoon ngir mooy Yàlla it génn far dee, ah génn mooy Yàlla nga am de, waaye nag Yàlla ku baax la, Yàlla moo baax. Xam nga lu tax? Xam nga soo génnee ngir gàddaay jóg uti Yàlla ak yonente bi far dee, Yàlla bu ñu naa la fay. Waaye nag soo génnoon ngir mooy Yàlla far àggoo nga dee, Yàlla du la mbugal, mën na laa baal. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne dafa am yéene jëf-jëf ju baax, waa ji kat yéene ne man de incha allah bu subaa am naa xaalis bu ma war a jot, waaye bu ma ko jotee de danaa ci sarax juróomi miskin, danaa leen sarax añ ñu def añ 3 fan, wala ma joxe leen dépense weer, juróomi miskin. Loolu rëy na de, jëf ju rëy la. Nee na bi nga amee yéene ji rek, maanaam jëmmi yéene ji rek, nee na suñu borom bindal la la tuyaaba déjà. Ah, nga toog di xaar xaalis bi, nga toog xaar ba suba, waa banque bi wala ne la ah xaalis bi da ñëwut. Léegi tuyaaba ji Yàlla bindoon nu mu koy def? Du ko effacé de, da ko fay bàyyi. Kon jëmmi yéene ji rek am nga tuyaaba. Yonent bi nee na waaye nag nga xëy banque bi ne la allo xaalis bi ñëw na am, Nga jot xaalis bi, nga gis xaalis bi neex, nga ne ah lii daal mënu ma ko, naa ko bàyyi. Nga def sa poos bàyyi la nga defoon. Ba tey tuyaaba jàng fa. Jeexul, ma nga fa. Lan moo tax yéene ja nga amoon? Waaye nag nee na nga ne kat ah xaalis bi ñëw na, xaaral ma joxe ko, nga dem joxe ji la nga waxoon. Yonent bi nee na Yàlla bindal la bu ci nekk 10 yoon. Waaye nga toog nga ne ah man de temps yi moom xam naa ne daal man daal il faut que ma dem kër sàngam ndax gisoon naa fa xaalis, il faut que bu guddee ma dem sàcc ko. Loolu du bàkkaar. Kon am nga yéene sàcc. Nga dema dema dem ba guddi nga dem kër waaja tëb miir ba sàcc xaalis bi, Yàlla bu ne ma bindal la bàkkaarob sàcc. Waaye nag nga am yéene sàcc kër jàmbur ga, nga dem ba guddi nga ne ah man teemaa ragal Yàlla, ma sàccee fii ñu jàpp ma wala sëñ bi ma am bàkkaar, waaleykum salaam, te ma ko bàyyi. Nga ne ah man daal bàyyi naa ko. Yàlla mu ni kontaan naa ci lañ ko bàyyi, bind naa la tuyaaba. Maanaam bàyyi gi nga ko bàyyi, man Yàlla bëgg naa ci, bind naa la tuyaaba. Kon Yàlla baax na di. Beneen a ngi nii, nga ne ah man de maa ngi tëdd dina nelaw. Nga ne ko yaay wala baay wala diw, nag ma yee guddi de, damaa bëgg a xiyaamu layli. Nga tëdd guddi far ka nga waxoon yee ma moom biddanti na wala mu yeew bañ laa yee, waaye yow yaa ngi nelaw. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yaa ngi nelaw waaye Yàlla day bind yaa ngi julli. Waaw, parce que da nga yéene wax, da ngaa yéene te am nga ci yéene ju sell, na sell rek. Xam nga yéene moom kenn xamu ko, Yàllaa ko xam, waaye na sell rek sa diggante ak Yàlla nag. Waaye bu ñëw ci gaa yi naan saa man de gaa guddi damay xiyaam, fekk da ngay sóob, déedéet, Yàlla waxul loolu de. Na dëggu. Nee na bu dee dëggu na sa diggante ak Yàlla, bu guddee yaa ngi nelaw waaye Yàlla mi ngi bind tuyaaba xiyaam. Bind rek, bind rek, bind rek ba fajar jot, wala boog la nga yéene woon suñu borom dina koy fay bu jeex. Beneen na ngi nii, waa ji kat dafa baaxoo di xiyaamu layli chaque guddi, di ko def, di ko def, di ko def, wala mu baaxoo woor alxames gu jot wala altine gu jot, di ko def, di ko def, ba benn bis mu wopp. Wopp na 10 fan wala 15 fan. Bi mu woppee nag ba guddi jot mënatul def xiyaam. Waaye nag Yàlla day wax ni malaaka yi bind heure ba mu daan jóg bu jotee, bindal leen ko lam daan def lépp, bu ci dara manqué. Ah Yàlla suñu borom lu tax moom dégg mu ngi nelaw di? Yàlla mu ñu dafa amoon yéene ji, tey feebar moo ko tax mënu kaa def, bind leen ko tuyaaba ji, bu ko bàyyi, ndax yéene jàng fa daa mënatul rek. Même boo faatoo ca feebar ba, loolu lay suñu borom di bindal tabaraka wa taala. Alxames jot nga ne ah man de bëgg naa ko waaye te dama wopp. Yàlla mu ni bindal leen ko tuyaabay ku war alxames, ndax loolu daan def ko, feebar bee ko tere rek, waaye bu leen ko bàyyi. Kon sëñ bi yéene ju sell moo mat a am ci lépp. Xadis bi kon leer na, waaye nag dama koy firi par benn baat benn baat ngeen mu jeex insha allahu taala. Waaye nag yéene kenn du ko tudd sëñ bi, kenn du ko wax de, maanaam waaw maa ngi fas yéene julli tisbaar ngir jëmm Yàlla ak nangam sangam, di wax di wax wax ba pare allahu akbar, déedéet. Loolu yonent bi nee na bidaa la. Kon yéene ji mooy lan? Amal yëg-yëg bi ci sa biir xol te fas ko. Moo tax da ngay dégg ñu naan la faratay julli nangam la, daal di tàmbali yéene. Wala ñu la faratay njàpp nangam la, nga daal di tàmbali yéene. Faratay nangam sangam nangam la, ñu daal di tàmbali yéene. Am na yeneen boroom xam-xam ñu ni déedéet, yéene bokkul ci faratay julli. Xanaa su ma ko waxee da ngeen wax ne ah loolu doy na waar, ñu ngi koy doog a dégg. Yéene bokkul ci faratay julli, yéene it bokkul ci faratay njàpp. Ah mbaa du ñu waaj wax lu ëpp. Lan moo tax boroom xam-xam yi nee nañ yéene ci charti njàpp la bokk bu dee jàpp, yéene ci julli ci charti julli la bokk bu dee julli la, ci charti aj la bokk bu dee aj. Ndax diggante charte ak yéene lu leen wutale mooy charte dafay am ci bittik jaamu Yàlla gi, waaye yéene ci biir jaamu Yàlla gi lay am. Waaw, léegi yéene ci biir lay am wala ci bitti? Ci bitti lay am, bala ngaa tàmbali nga koy am, kon ci charte la bokk. Bala ngaa jàpp ji ci ngay am yéene jàpp ji, kooku kon charte la. Waaye doo dem ba tàmbali jàpp ba ca biir naan maa ngi yéene, doo dem julli ba ca biir naan maa ngi yéene, waaye avant ngay dugg ci jaamu Yàlla gi ci ngay yéene, kon ci charte la bokk, waaye bokkul ci farata yi. Li ma wax dégg ngeen ko, kon noonu la demee.
Waaye nag kenn du taxaw naan maa ngi fas yéene njàpp, maa ngi fas yéene saraxe, maa ngi fas yéene, déedéet, da ngay am yéene ji rek, bëgg-bëgg bi am ko. Dégg nga ko? Soo ko amee rek, su boobaa ñëwal rek dugg directement ci jëf ji. Dégg ngeen ko? Su ko defee loolu mooy xadis bi sëñ bi foofu la yem. Yàlla nañu Yàlla tabaraka wa taala dimbalil boppam. Yonent bi alayhi salaatu salaam lu tax daawul fasal yéene? Xam nga yéefar yi dafa am ñu daan ñëw naan man de gëm naa Yàlla. Yàlla ni leen yéen qul atuallimuuna Allaha bi diinikum. Waaw, yéen Yàlla ngeen di wax seen gëm Yàlla gi. Yàlla daa jara wax gëm Yàlla. Wallahu ya'lam ma fi qulubikum. Yàlla xam na li nekk seen biir xol yëpp, jërul wax. Taxaw fii naan ko Yàlla man de gëm naa, jëru ko. Yow gëm nga Yàlla, noppil. Yaa ngi yéen, yaa ngi julli, yéeneel, jërul wax ci kaw. Su ko defee kon noppil rek, suñu borom tabaraka wa taala xam na li nga yéene. Léegi nag booy rendi xaru tabaski looy wax? Allahuma hada, allahuma hada minni wa ilayka. Yàlla maa ngi rendi xar mi kat, xar mi day mi ngi nii jógee, mi ngi jógee ci yow ñëw ci man, waaye nag maa ngi koy def ngir yow. Su ko defee ñu ne waaw, kon lu tax ñu yéene, lu tax ñu wax ko ci kaw ñu koy dégg te yéen bi wax na ko ci kaw? Waaye déedéet, ñu ne loolu du yéene. Yéene ji mooy intention bi mu am pour rendi xar mi, waaye nag dafay seedeel borom bi ne ko lii ci yow la jóge, mooy wërsëg wi. Xeetu sant Yàlla la. Wërsëg wu xar mi ci yow la jógee, min ka, waaye nag wala ka, lii may def yow yaa ko moom. Kon loolu sant Yàlla la ak wan Yàlla li mu moom, waaye du yéene. Yéene ji mi ngi ci avant ngay rendi xar mi, nga ñëw ne bismillah, allahumma hada minka walaka, lii ci yow la jógee, waaye nag ci yow laa koy delloowaat, yaa am ko wërsëgal mais yow laa koy jox. Booy aji màkk, allahumma looy wax? Labbayka. Bokkut ak nga naan allahumma labbayka allahumma bala ngaa dugg ci aj gi. Bu dee da ngay def umra, allahumma labbayka umratan. Booy def tamato, da ngay tudd sa làmmiñ ne tamato laay def, xiraan, aj màkk, benn bu ci nekk bu dee moom ngay def da nga koy tudd. Ci buñ doon jàngale aj loolu la ñuy wax. Waaye nag loolu ñu ne du yéene, waaye wax li nga bëgg def la. Maanaam nga xam ban aj ci ngay dugg, tamato ngay def wala umra ngay def. Su ko defee nga yëgle ko, doogu am nga yéene ji doogu dugg nag. Waaye tudd gi ngay tudd ne umra laay def wala tamato laay def wala xiraan laay def, kooku du yéene, waaye nag wax li nga bëgg a def la. Dégg nga ko? Kon wallahu taala aalam. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala dimbalil boppam, Yàlla nañu Yàlla nangul, defal ñu yiwu àdduna ak yiwu alaxira, te nangul ñu sunu koor. Yàlla nañu Yàlla yombalal def lu baax ci koor gi te borom bi nangul ñu ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.